Serigne Assane Mbacké jamono ji nekk ci loxo yoon. Li ko waral nag moom mooy ñi ngi koy jiiñ wàllum proxénétisme ak li nga xam ni moom mooy pédophilie. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni jot nañ ko, dafa doon jël ay xale yoo xam ne ay mineur lañ yu góor, di leen defloo naka sudul noonu. Loolu la nag indi na coow lu rëy fi nga xam ni moom mooy réew mi. Daanaka ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Kii di waxtaankat bile bi mu jàkkaarloo nag ak ñi nga xam ni ñoom ñooy l'enquêteurs yi, daal dinay dëggal lépp li nga xam ni teg nañ ko ci ndoddam. Moom weddiwu ci dara, waaye nag daal dinay wax ni lii nekkul loo xam ni daf ko tey. Moom nag daal dinay wax l'enquêteur yi ni bi mu nekkee ci daara ja en 1996, dafa doon dund li nga xam ni moom mooy pédophilie. Ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci daara ji, nekkoon ay ñoo xam ne ñoo ko mag, doon ko def. Loolu daal di koy topp giiru dundam ba moom mu dem ba nekk mag, continuer di def loolu ci ñi nga xam ni ñoom ñooy xale yi. Loolu nag nekk ay aveu yoo xam ni ki nga xam ni moom mooy Serigne Assane Mbacké daal dina koy def ci kanamu l'enquêteur yi gannaaw ba ñu ko jàppee, mettre ko en garde à vue. Xibaar boo xam ne tamit mën nañ ko toftal ci mbir mi mooy kii di Serigne Assane Mbacké ak ñi ñu ko jàppandool di réseau bile, daaj nañ leen defeere, fas yéene leen àtte ngir ñu xam nan la ñuy mujjee ak seen affaire bile.